Yaay donay Maadiyo ba yaaram laxoo ba tey. Maam Seydi nga naan libaas bàyyi ma, waaye libaas bàyyi ma bu ma feeñal. Mu ne ko maam Seydi yow mii yaay roowu Rahmaan, yow yaay donay Mahdiyo ba yaaram ba laxoo ba tey yaa libaas bàyyi ma. Mu ne ko Seydina damay wax looy wax. Mu ne ko xam naa ne Yàlla yónni bàyyi laay ci nit ak jinne na leen wóor Seydi borom xam. Wala wax lay wax. Mu ne àdduna déglu leen ma, na ngeen déglu baat bi, na ngeen déglu baat bi. Damay woy yónneen bi booleeg sant rabbi te moom libaas bàyyi ma.
Waaw.
Mu ne ko xaaral ma bàyyi la tuuti ma wax ci kaw ci kaw. Mu ne ko koy wax, mu ne ko wax ci sa wayjur. Mu ne ko waxal waxal. Libaas yaa nga naan bàyyi laay géeju weer ci soodaan ay maa ngi ñëw xamul yaa ngi rootaan sa leen ñuy naan mu gën ndox mu bàyyi laay géej gi dul jeex te raw lem ci ak neex te lamboowu la tiix te xeer bay libaas bàyyi li ngay def, bàyyi li ngay def. Mu naa ko sa bàyyi mooy jantub diine lislaam, dangaa fenk ñuy miim ñu gëm wóolu leen yaa ngi bàyyi laay dangay jantu njolloor ñi gàntoo ngi ciw guur te lii wóor kuy góor ci diiwaan. Lu ngeen bëgg ci 3h15 bàyyi Ablaye ngay xool ba tam Mbaar Njaay ngi, Mbaar Njaay ngi, Baye Ablaye ngi, gaayaa ngi. Bu ko defee bala may jëlaat si kar ñi ñu ko bokkal ñëpp ñaar laay wax. Jël taalu bi andiwu ma mbaar. Bu kenn defe ne damaa ñëw pour jël li nga yor. L'islam la ñuy liggéeyal, lu doy waay téyel wala njàmme Cheikh Omar. Waaye nag bàyyi laay Yàlla moo yónnee di dañu koy wax.
Dëgg la de.
Mooy moomu du mooy démb mooy tey.
Dëgg la de.
Bu ñuy taal kënu dañ koy wax.
Maa la ko wax.
Bu ñuy fett dañ koy wax.
Maa la ko wax.
Su gaa yi ree dañ koy wax. Bu ñuy jooy dañ koy wax. Moom
Maa la ko wax.
moom la. Billahi dara andiwu dundal lislaam bi moo fi andi. Ku ne la la neex te yéen waaye du ngeen ko waxee. Li moom lay wax Abdoulaye mii, waaye Baye Laay mii dañu koy wax ba xëy de.
Seydi na tekk mu ne ko waxuma la Ibnu Abdullahi moo leen woo walaay Madine fu ne. Jotewu nekk kenn dara, kenn la jotee loon, waaye nag du ngeen ko waxee. Xayru xalqee nga jàmmalaay roowa laay feeru Cambérène bayti Mahamoud la ñuy ziar. Xayru xalqee nga jàmmalaay roowa laay feeru Cambérène bayti Mahamoud la ñuy ziar. Dëggal moom Limaamu Laay. Dëggal xale yi. Billaay wallaay xayru xalqee nga jàmmalaay roowa laay feeru
Bayti Maamur la nuy ziyaar ngir dëggal Maam Limaamu Laay.
Xoolal wax. Billaay wallaay xayru xalqee nga jàmmalaay walaay feeru
Cambérène Maamur la nuy ziyaar ngir dëggal waxi Limaamu Laay.
bayti Ma ñëw, ma ñëw.
Lii ngërëm la ca Limaamu Laay.
Lu ma jaaxal. Salaamaaleykum. Waaleykum salaam. Benn kàkka nga gàgganti ma ci. Bi nga waxee ni Seydina Baye Abdoulaye ci siru Allah, siru la ilaha illallah la ñu ko bind. Ci Yàlla xam na ni siru Allahu Muhammad soo ca duggee yenn saa yi sa papa dina génn ci miimuk Allahu gi. Waaw, yenn jamono yi sa papa dina génn ci miimuk Muhammad bu mujj gi.
Tey mu neex de.
Bu génnee ci miimuk Muhammad bu mujj gi dana yëkkat turu Muhammad samp ko mu diw jàkk. Miim gu jëkk gi di tëmbar gëb wurus, Adem dellu gi di tëmbar gëb xaalis, miim gi mu génne woon di tëmbar gëb leer, mu téye ci xarante bi di ko sëpp. Ma tofal ci loolu nga ni sa waajur ñu ngi ko bind ci sirru la ilaha illallah.
Seeru waaw kay, léegi mu feeñ, léegi nga feeñ. Jëlal laa ilaha illallah.
Waaw.
Boo ne laa ilaha illa allahu station Muhammadu rasulullahi, Muhammadu début des station. Ci biir laa ilaha illallah la allahu moomu di juddoo. Soo ko bëggee, boo gisee ifaadatika minka ilayka ihaatati nuurul mutalsam, da ngay dem jël Yàlla benn, jël Momadou.
Borom xala ma ko bi. Léegi boo jëlaatee muy épicentre bi, man léeg-léeg bu ma ciy dugg di këfin, dama koy bàyyi côté physique laay dugg man pour xam baat bi. Boo ñëwee la ilaha illa allahu Muhammadu, allahu Muhammadu taxaw, nga boole leen Yàlla yonent bi muy amula xala muhudu. Ñu koy junju, gaa yi di ko junju. Omar def na lu am solo. Gaa yi dañoo defe ne laa ay ni dañuy wax rek. May wax ni lu fa waaye xam-xam nañ ko. Bàyyi lay day yonente, Seydina Isa yonente, ba ñoon de yonente ñu wuyu. Mais am na lu ñu xam de. Boo ñëwee Allahu Muhammadu, beneen mbir maa ngi ci digg bi. Boo jëlee hu mooy huwa, mu mooy mujibu. Soo boolee huwa ak mujibu da lay delloo wax ci saatu muy Allah. Huwa mujibu égal 66, Allah égal 66. Gis nga même géej gi baat bii la ñuy dundee jën yi, ñu defar seen formule. Bu ko defee sirru bi am ci nag bu kenn dul wax. Omar mii xam na ne am na ci lu kenn dul wax. Araf yu gàtt la, moog julli juróom yee tolloo comme ni ko gaa yi waxee. Ñu xam que ni ñëpp itam, waaye am kilifa rek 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 rek. Am na ci ba am na ci boo xam ne moom da ngay dem ba ponkal ñu wax la ko ne la mu ngi. Boo gisee ma tudd léegi maam jàmbaar ju baax ji muy góor gi Abu Ka, way jur ma góor gi Abu, muy góor gi Ama Joojo. Bu sëñ Ablaye danaan wax ne foo gis mu toog moom góor gi Ama Joojo, Seydina Ama Njoon ak góor gi Samba Débi, Samba Débi Soare mu jur ya ant dagg, Yàlla ko Yàlla doole leer. Mag ñi dañ daan wax xaw ma lu ñuy déeyoo, waaye Yàlla day jàmm.
La ilaha illallah.
Yàlla day jàmm. Bu ko defee 158 bi joxe wu ma ko nag, ndax aw ma ndigal ci joxe ko. Waaye Serigne Ablaye ka kay gis ba mu koy gis loolu la liggéey. Da ngay dem ba ñu daal bu 158 fois 158 mu jox la turu mag wenn la. Nga jël 158 ak doo ko dar boo mu génn wax la yóbbu la ci 4486. Ñu tudd ak Seyxatul Kubra ca Faatihatul Kitaab yi. Ma lay wax ne la arkaanu bismillahi azam bi ca Faatiha juróom-ñett la. Bàyyi lay andil ñu ko ci werd bi. Dinaa wax xale yi ne leen léeg-léeg ma wax ba wax lu ma waroon wax pour bëgg rek ngeen tey affaire bi. Werd bi juróom-ñeenti arkaan la, da ngay am quatre, am quatre. Bokkul ak intervalle yi. Quatre la, quatre piliers, quatre piliers werd, quatre piliers te sax muy wéet. Moo téye turu mag bi. Soo jëlee 3005 ñëw ci 2747, Omar benn coow de, ñëw ci 4486, ñëw ci sayxara ci jëm, dama wax lim bi. Sasara lii jëm sasara yi ji ahlu saxu xala ya ahli su mulk ko axsanu. Wét na.
La ilaha illallah.
Dama ne dañoo am kilifa. Li Omar wax, li mu wax xam na ko, li may wax Omar xam na ko.
Waaw, damaa yëgaat ni si papa ndekki ko nangu na tëkkale, waaye nanguwul dendale.
Déedéet. Billahi wallahi.
Wa taalaahi. Baye Raan Thiaw wax na ma ko ne ma moytu leen ko. Baye Seydou Thiaw wax na ma ko ne ma moytu leen ko. Ma ne ñoom ñaar ñëpp ñu daje ci ne sa waajur maam Mamour moo ne leen Abdoulahi, Abdoulahi bu ko muus màttee sax mu delloo ko, maanaam du baale. Baye Raan Thiaw dem sa maam Mamour nee na sa waajur wi jëmm ji dox la, waaye li ci biir nëbbu malaaka la. Billahi wallahi wa taala. Li may wax nag maanaam xam nga boo gisee may wax ci mooy li ma wax, dama bëgg ñu comprendre lan la ñuy comprendre ne dañoo war a suma ko liggéey. Serigne Ablaye bu suma ko liggéeyal ay baayam, liggéeyal ay magam, liggéeyal ay rakam, mais gars yi nun boo gisee may wax man du may wax di bàkku, damay wax li ma xam. Waaye dañoo am kilifa de, gaa yi kilifa piir ngeen am, kilifa googu nag man na maa dem wax kilifa googu moo liggéeyal ay baayam, liggéeyal ay magam, liggéeyal ay rakkam, liggéeyal njaboot gépp, liggéeyal islam bépp. Fu mu mas a taxaw
Dëgg la de.
waa kër Serigne Touba gën a bëgg Serigne Touba.
Dëgg la de. Dëgg la de. Dëgg la de ndeysaan.
Seyna Serigne Ablaye ban leeru tawxiid bu Serigne Touba la taamu woon tudd ko Ibnu.
مالك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين.
Góor ñi da ngeen maa bëgg a rusloo. Dégg ngeen li xale yi wax ñi ci des du ma tudd seen tur. Dégg ngeen équipe bu Cheikh Mbacke li ñuy wax déglu leen. Ah waaye ak ngeen seen waxal.
مالك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين.
Cheikh Ibra, Cheikh Ibra Fall. La ilaha illallah malikul haqqul mubin Muhammadu rasulullahi sadiqul wa'dil amin.
مالك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين.
Ma ñëw ñu ne Serigne Touba lan nga jële ci baat bi? Mu ne ci baat bi xarajtu bi fadlillahi yaani bil kalimati.
Baat bi muur na ma ba luy caaxaan du ma jigéen. Baat bi wommat na ma balu fa ba lu baax fu mu ne moom moo naan de xit wuy si ma. Baat bi téye na ma ba man sama waa kër samay taalibe gëm gi nekk seen xol Iblis mënul fexe fexe ba mu deñ. La ilaha illa Allah.
مالك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين.
Bamba, loo jëlee ci baat bi? Mu ne Kaabun wa Xasaanu wal Busayri xad bara'u. Waaye nag wa kulluhum shi'ruhu nuurun wa asraaru. Ku fonk Sëñ Tuubaa yëkkati sa loxo. Waykat wañu naan Kaab,
وعفان
waykatu arab wañu naan Xasaanun,
والبصير
waykatu arab wañu naan Busayri.
قد
Xat bara'u, réussir nañu, man nañu, daj nañu, dajal nañu, rafetal nañu ci way Yonent bi.
وكلهم سره نور وأسرار.
Nee na wayu Kaab, wayu Xasaan, wayu Busayru, boo ci jël am ca leer, am ca secret.
Dëgg la.
Fële mu ne wa qablu xad yabdu amaama lot walakin al fadl li lot laa li daa dina man mii wax nag dama morom. Daa dina boo nee na boo boole Xasaan, boole Kaab ak Busayri, nee na sa mesure lañu. Nee na man suuf man seen Tuubaa ci xidmatu bëggee Yonent bi war ñi ñu Yàlla, nee na maay waame wi. Loo ci man? Loo ci man? Sëñ Tuubaa nee na bu ma kenn mere. Nee na wërsëg bi liñ may jox ñu ne du ma damaa topp Yonent bi mu war ma boromam, ma jox Yàlla li mu moom. Nee na Yàlla jël force nit ñi, ku bëgg jublu ma, ku bëggul jublu ma. Mais mu'jizatu la, mu'jizatu la. Nga dox sama sëriñ ngay xool montar ba mu ngay wax sa ñoom.
Léppay dox.
Fu mu ne maa ngi Tiwaawan bii ñu ne tey ci wetam. Sëñ Ablaye Tall na fa laa ilaha illallah tudde ko ibnu bu sunu waa kër Maam Alaaji Maalik nu mu ko waxee. Ku sopp Cheikh.
ويا ممد أبا الفيض الإلهي ويا مولاي أحمد تيجاني يا وزر.
Yow dégg yaa ngi dégg bi ne ñii.
Tabaarkalla.
Man xaw ma woon de.
Waa suuf bokk leen ci baja bi.
Gasul. Xam nga keroog soulier de lan nga joxe woon? Soulier d'or. Micro nga joxe woon. Tey lu ngay joxe yaa seen nga te du ngeen moroomu booy yi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Dégg nga gasu nee na ay jàmbaar la bi ñu ñëwee ba léegi biir bi dafay sot moo laa ngay traîné.
Daa traîné, daa traîné.
Barke damay tas jàngee damaa bëgg de.
Wallaay ndeysaan.
Lu ngeen wax?
ويا ممد أبا الفيض الإلهي ويا مولاي يا أحمد التجاني يا وزر.
Loo ci man?
Way rek wala nga bàyyi.
Waaw.
ويا ممد
Yow yaay tëbb ku soxla tëbb.
Cey.
أبا الفيض ويا ممد.
Yow yaay tëbb Cheikh. Ku fi naw ma tëbb. Ndax Yàlla la, yonent bi yow, ñi ci des ne ci sa suuf. Moo tax mu ne ko yaay abal faydu, faydu bi yaay borom.
ويا مولاي.
Yaay sama chef, yaay sama patron, yaay sama buumu xol di sama meññetam, sama meññetam xol di sama weexewu xol.
يا أحمد التجاني يا وزر.
Yow yaa tudd Ahmadu di ak Tijaani ba pare di sama wéeruwaay. Ma ñëw. Lii loo ci man? Sama sëriñ ngay xool ma tax waxtu waa ngay dox ba Ablaye sama ngay wax dara génn na mu nga Njaasaan.
Waaw, waaw, waaw.
Sëriñ Ablaye am na baat bu mu tànnoon ci la ilaha illallah, def ko hymne national, tudde ko bu sama maam Abdul Xaadir.
لا إله إلا الله يا رب، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله يا رسول الله، لا إله إلا الله يا رب، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله يا رب، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله يا رب، لا إله إلا الله يا رسول الله، لا إله إلا الله يا رب، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله يا رب، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. يا رسول الله، لا إله إلا الله يا رب، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله يا رب، لا إله إلا الله.
Borom ñaari bàmmeel yi nee na wala wanani alxaytu siri ala lada law midati niiraanu min uzmi sultaani.
Min
uzmi sultaani.
Ok. Bon, da ngay ñi may ñooy mooy ok bul jooy de, waxatal ma dégg.
ولو أنني ألقيت سري على لزار لو أغمدت النيران من نجم سلطاني.
Walaw annani alqaytu sirri ala laza la uxmidati niiraanu bi uzmi sultaani. Nee na xam naa loo xam ne Yàlla li muy sañ-sañ moom Abdou Khadir Jeylaani, su ma demee ba safara ma wax ko fa, nee na Way fay Yàlla du lakk kenn.
الغيد سري بميت لغاب بإذن الله خيا فناداني.
Nee na ki dee ba ñu rob ko ba mu fënax.
Waaw.
Nee na ma Abdou Xaadir Jeylaani su ma ko tiimee wax sama secret ëf mu ne danaan ñokket dund naa maan yaa Abdal Qaadir. Wala wax ne nii.
ولوني الغيد سري بميت
Ala dijlatin.
على جزلة.
Mbaadu.
على جزلة.
Mbaadu.
على جزلة.
Baax na. Dama bàyyi noonu. Jaajëf. Jaajëf. Du ma wax bàyyi laay.
Ñama laaj ñu si.
Ah.
Ñama laaj ñu si bàyyi laaj.
Seydina Rahman lay dellu.
Barke Rasulullah. Rasulullah.
Barke yonent Yàlla Muhammad waa Caare Géej. Bàyyi laay mooy Momadou. Sa maam Momadou juraat Isa. Isa di taaw. Maanaam Momadou ma nga xamoon ca Màkk moo juraat Ibnu Mariama ma nga xamoon ci Jérusalem. Ñu daje fii ci Sénégal gii. Xoolal libaas naa ko ñaari gërëm nga boole am. Ngandam samay ga yaatu na. Firdaw si ngay tëddoo ji. Yaa seydi jël nga Tuuba ja. Ñaari gërëm nga boole am. Ngandam samay ga yaatu na. Firdaw si ngay tëddoo ji. Yaa seydi jël nga Tuuba. Mu xanaan ma gin ci laahu kii borom. Ma gin ci laahu kii borom. Ibnu Mariama yaa di moom. Yàlla la tànn doo morom. Ñi gëm te wóolu. Dem na Bargny. Dajale borom xam-xam yi ne ku doon laaj Isa Mariama Ibnu Mariama maa ngi. Mag ñi taxaw kenn waxul mu ne ko am looy laaj wax ma. Laaj ma man Isa. Àll ne seenu. Mu ne leen sama baay woote na ngeen na teg. Ma ñëw wax àdduna na seetlu. Mu ne ma moo mu ne leen moo ma jaral ma jënd oto. Ku ñëw laaj ma ma wax la. Ku ñëwul ma dawal sama oto fekk la fa nga ne wax la may kan. Jóge fa dem caare gi. Seen ama njoon rakkam ju baax te yonent bu nëbbu ba maa ko wax. Ne ko wax sama mag li nga wax bari ñi démb noo ko ma ne mu ne ko maa ngi giñ ci Yàlla sama ruux nekk ci man sama loxo démb mu ne ko waaw. Bu ma wax bari ñi laa joon ndox ma Yàlla rabaloon àdduna ci nooxin maam jot na ko mu ne ko ma wan leen kooku du ma baas. Daa di Yàlla baaraamu tànk ba baaraamu dëy ba te sama nekk maam Assane Fall ndox ma ne wal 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 wal. Seydina Issa muuraat ko mu dem. Góor ga leetan bu mbaaw ñëw ci sama kër maam ne ko maam Seydi fekk maam Seydi ngi yéemu mu ngi seweenu nii julli tisbaar ba seweenu wedd tasab di noppalu mu ne ko Seydina Issa yaa rafet maam Seydi mooy Isa mu ne ko laay sëñ Ablaye nee na ma ñaar faj na mar faj na xiif. Ma naka lan? Mu ne ma gis Seydina Isa. Waaw, mu ne ma boo ko tegee bët boo xiifoon raj soo maree mar wa daj ndax ni mu mel. Sëñ Ablaye nee na baatu alquran mu ne ma bàyyi doom, ma ne ko musuma, mu ne ma musuma dégg ci àdduna ku neex a baatu alquran ni Seydina Isa. Kii sëñ Ablaye moo wax ale kan di ko xool mu mbaaw naka ëllëg dee xam naa ko la xam texe sama maam na bëri naka ale kan loo wax mu waxaat ko ba muy ñett yoon. Mu ne ko wax nga dëgg. Mu ne ko ëllëg ku mu mën a doon ma xam la ko moo gën ma fakk la fa. Daal di jàng addis ba bu ëllëgee ni yëf yi mat méttee nañuy deme ci yonent yi ku ñu ñëw nga ne nafsi taluma leen ba nañuy deme ci moom nag mu jéggu ne leen nañ dem sama baay. Ah foog bàyyi bi jóg mu ne ko jógal àddina jógal ñi ñaa ngi dee. Mu ne ko Isaa la mu ne ko jógal. Ah laa ilaaha illallaah foofa la laa ilaaha illallaah illallaah foofa laa ilaaha illallaah illallaah
La ilaha illallah illallah.
ma ñëw bu ne fëkk fëkk bàyyi ba ponkal mi jóg mu wax ak moom nag. Yonent bi ne ko xaaral ma solo loo yére de leer ya lay solaat. Les 124 000 prophètes ku ci nekk particule bu lumineux nga woon ci yaramam. Fer ñeenti leer nga ñu génn la yónni la bu xëy xal xolaay dekki fii ba taxaw ba war a dem nag ñooñu ñëpp ay jëlaat leer yi ñëwaat ci moom mu mel ni yére yooyu am ay ci boppam. Ka bax di noxtati biidun ka bax di noxtati ahmar ka bax di noxtati soodu ka bax di noxtati marjaan daa di yow daa ne laa ilaaha illallaah illallaah ba ko góor gi wax te seen Ablaye Diallo boobu dafa yéemu. Laa ilaaha illallaah mi musaani wa xatmu zaalika bahru li xawlihi jalla wa azza wasilatuna li taa bismi jalali ilahi rahmani zumuril baraaya. Malaaka Ablaye Diallo la wax bàyyi lay naan bàyyi leen ko mu wax cortège baa ngay dem. Mu ngi naan bismil jalali ilahi rahmani zumuril baraaya. Billahi wallahi rahmani zumuril baraaya. Ba mu ne allahumma salli ala suma salaatu wa salaam.
Ndeysaan.
Bàyyi ni kat wax ak sama maam mu leeral ko yooyu lan lañ ciy def jàng. Yàlla def na ci réew mi ku ne am loo yor, ku nekk la Yàlla may wax nga ko wane nga ko. Bàyyi lay nii li ko Yàlla jox la wax waxul waxu keneen. Dani may démb ma ne tey démb bi tey ak lan la mu ne may Muhammadu Rasulullah démb maa ñëwaat di moom sama tur la ñu changé ak melo. Seydina Isa ne cëpp ci wet gi di Ibnu Mariama, Seydina ma jël di Moussa mat na. Mat na de. Ah loolu la ñëw di porte parole bi bu amee hal min mazidin, hal min mazidin. Na ku nekk téye bàyyi lay ne la ku nekk téye sa yëf.
Ñëpp ci seen yëf. Comme ni ko sëñ Ablaye daan defee. Mu neex ñu lool. Ah, waaye tey mu wax ba mu daj. Waaye ña koy werante dañu laajul ña daan jéem a bañ diineem kalaame kenn buur. Ba bàyyi duggee gaal la géej tiit neex ba ñuy naan. Xoolal fële mu ne bàyyi duggee gaal la géej sax ba aras jaayoo ba borom aras yëgoo bàyyi lay weesu bul biir. Léegi rek laay ñaan xale yi, bu ñu rusloo paa yi, bu ñu leen rusloo. Gis ngeen actualité bi ci réew mi, gis ngeen làmb yeeg football yeeg stade. Ki la naan bul dem daayira, fan sa club bu mbër la bokk. Lu ngeen uti daayira yéen, lu ngeen uti ñoom, lu ñu uti ci làmb yi, bokk fan sa club bu mbër di fa cotiser, di ko utal lu gànnee lekk bu ñu ñëwee, te bu ñu ne li ma bokk sëñ Tuubaa nga mer. Caaxaan la, pire caaxaan. Ku ne am nga lu la neex ne ci, waaye nañu bàyyi suñu ndaw ñii ñu dox lii. Bu fekkee laayeen bu jógee murit mer, su murit jógee tiijaan mer, tiijaan jóg murit mer, murit jóg laayeen mer, am na lu des. Ku nekk li nga wax ne sa yow a téyel lu ñuy mer lan la. Ku ne téyel sa yëf. Noonu de gëm nañu li mag ñi wax, waaye suñu yëf dañ koy téye de. Sama maam nee na ñaara ma xam ñi ma gëm ba ñëw ak ki ma ne du yow ba ñëw. Te kat boo léegi si su kii ba rek lay toog. Maam Cheikh Mbacke, xam nga léeg-léeg maam Cheikh indi moom buñ ko yónnee booy ay demal ci kaw sala nga taxal ñu ndox foofu.
La ilaha illallah. Kon am lu dul naan.
Gannaaw fii amul la waaye dama jox ñu ndox ko la waaye.
Kon am lu dul naan de.
Dama ngay ñu naan daal nga ne man fekk xëy xol lay toog. Gis nga man seen boobu billahi damay wéet di ko xalaat. Bu ñu nee mën ña ko doon xool ci melo bu weex ba ñëw fekk ponkal bi toog ci siis bi ñuul ko. Li ma seen naan ndeke yee. Mais def dina joo jiir di xool te du gis nga ba yoon nañ seen ne ci biir yëpp noo ngi jaaw daal di ndeke yee ñu ne ko lay waxati mu ne ndeke bi def dina ñuul te laa moo leer yoon. Sëñ Ablaye daan ko def ak feemam ya. Maam Limaamu Laay dafa ñuul, ñu naan ko talaa moog leer yoon. Seydina Isa dafa ñuul, ñu naan ko talaa moog leer yoon. Seydina Mandione dafa ñuul, ñu naan ko talaa moog leer yoon. Waaye Ablaye ba leer yi tuuru te géej ñuy naan ci mer. 4 heures jot na. Lenn rek laa bëgg, bu leen kenn mën ci jikko ju rafet. Su ma nee jikko ju rafet du oyofal kii nee de, déedéet. Du kotti kotti de, koy koy non du doyee di de. Jikko ju rafet daf ca bokk li maandu ci la. Bu ñu nee maandu, wax loo xamul da nga koy moytu, jël loo moomul da nga koy moytu, mais itam soxor surtout soxor, surtout soxor. Da gis soo xam ne day góorgóorlu lool mais du bëgg ku tudd nit ci wetam wax nga neelam, boo ko defee rek mu wax leneen. Waaw, dañu góorgóorlu ci jikko yi. Suñu liggéey wax naa leen ko ca Cambérène, ca maraatib yi ñu Yàlla jox ci ay may. Naa leen ko di féddali li ma waxoon mbaa tund wi dëkk bi. Jërë ngeen jëf.
Dof muy dem ba tey defe naa ko gis appel yoor yoor bu sama ndaa ma nga toogee ba Mamadou Maxtaar toog jàkkaarloog gaay ma def fa 150 baas mu fees del ba ñu naan doyul. Yokku na. Seydina Issa wax ba dem nu doon ay surga ànd ak sëñ Ablaye, yéen ngeen di ànd ak Baye Abou muy toj dem, waxuñu toog, sëñ Ablaye toogul, dafa ilif lu ëpp la mu yoroon. Surga bu ndaw ba mu jox ko naka ànd ak say rakk ak say bàyyi doxi lu dese. Moo tax ma ne hël min mazidin.
Waay ndeysaan, waay ndeysaan.
Ñu toppandoo ko nag te rafetal ko, jàmmoo ko, jàmmalaate ga. Man loolu rek mooy sama wax. Ku ne ne tey la mu moom, waaye bu ñu kenn na teree wax li ñuy wax, dañu koy wax. La ma sama nijaay Ablaye wax Diouf, Ablaye Serigne Sall ñëw, mu ne ma doom jarbaat, ma ne ko laay, mu ne ma sa maam Seydou bi mu dandale géej, ma ne ko waaw, mu ne mu leen ut nit bu ko dóoree ci nit ñi kenn du des, ñëpp ñëw. Mu ne pourtant sama nijaay wax ne mu ne ma di dandal géej, mu ne ma ku ko dóor ci xoli nit ñi, bu fekkee nit ngay ut ñu wuy si la. Waaye déedéet, Laayeen benn groupe la. Incha Allah bu Yàlla dajale yonente yi ca Aadama ba ci Muhammadu, jamono bu ne salle de classe la ci ñoom ñuy ñëw ak a dem. Maa ko wax fii ma ko wax, te maa ngi wax ne sama borom dama koy laaj ci bàmmeel bu du dëgg, sama taxawee ci kanam dama koy laaj. Kenn du isaab yonente yi fii la ñuy defaroo dem. Moo tax kuréelu bi bi faw xa génn ku dul yonent bi ñeel na leen.
Wallaay ndeysaan.
Lu jiitu tey la Yàlla noonu di ngeen ci jot ci